Parti bii di Pastef wala coalition Yewwi Askan Wi mi ngi gën a di massifié wu si Touba. Bu dee sax am na ñuy dugg noonu naturellement, duñ ko fesal, waaye tamit am na ñu ñëw ak seen ay mouvement. Bi si mujj mooy Serigne Assane Mbacké, njiitu Appel 221, bokkoon si PDS, yàggoon di bokk seeni grand rendez-vous yi, élection bu nekk mu am ci taxawaay bu mat sëkk. Serigne Assane Mbacké moomu sax si ay jamono nekkoon na si détention bu yàgg si jafe-jafe yu mu amoon si digganteem ak nguur gi. Moo ñëw tey jii ngir nag ànd ak Pastef liggéey ak ñoom.
Di leen wax ne nag ñun moom gëm-gëm ak conviction la ñuy àndee ak nit, te président Sonko loolu la ñu àndee ak moom. Man Assane Mbacké ak Appel 221 ñi ma àndal dañoo jóg am engagement, am détermination, am gëm-gëm, am conviction pour ànd ak président Ousmane Sonko ba 2024 ñu yóbbu ko ca biir palais ba. Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, te am nañu ci yaakaar.
Serigne Assane Mbacké nag, ni ñu ko ràññeewee ci fit ga, jóg na nag ngir doon bouclier ba kenn du laal ci président Ousmane Sonko mi mu jàpp ni kat patrimoine la ci ay kàddoom.
Kon nag na ngeen jàpp ne taxaw nañ nekk ab soldaar, taxaw nañ nekk ab Baay Faal boo xamante ne dañuy taxaw ci wetam ci wàllu politique, ànd ci ak moom ba li mu bëgg mu am ko. Du ñu mayeti nag kenn koo xamante ne da ngay jóg di ko waxal loo xamante ne amul, di ko attaqué wala nga koy saaga. Loolu moom duñ ko mayeti nit ku mën a doon. Koo ko def ak koo mën a doon nag, bàyyiwuñu kenn, dinañ jóg jaamaarloo ak yow. Ndax kat dafa jot ñun suñu patrimoine ñu téye ko suñu bopp, te Ousmane Sonko suñu patrimoine la. Ñun ñëpp nañu jóg taxaw ànd ak moom, défendre ko, jàppale ko, te Yàlla rek tax.
Ne nag lu ni mel du si wéet, dina si ànd ak waa Pastef yépp ñu liggéeyandoo ngir l'essentiel. Jàpp na ni nag combat bi mu dugg fii ba 2024 dina si gën a xeex. Objectif am mooy teg Ousmane Sonko ca bopp réew ma.
Waaye daal da ngeen xamante ne bis naka tey moom ñu ngi ci président Sonko, ànd ak moom. Tey nag dara àdduna du tax ñu bàyyi ko, dina ànd ak moom ba yóbbu ko palais, incha Allahu rabbi.
Teewoon na fa ndaje bii nag waa Pastef yëpp, waaye tamit ñi mu àndal ci combat bii di waa Appel 221 ak it ñeneen ñu ñëw ànd ak moom si bile xeex, muy mouvement Réccu bu Serigne Moustapha Diouf Lambaye ak yeneen ak yeneen. Mel na ni jamono jii de Pastef ak Yewwi ñu ngi massifié wu si Touba ak si département bi. Ba tey di fàttali élection locale yi, liste boobu di Yewwi Askan Wi te Pastef nekk si biir ñoo nag gagné woon conseil départemental bi.